Même soo seetaanul Badara Gadiaga, yaa ngi seetaan Abdou Nguer, et je pense un peu.
Foofu laa bëggoon a ñëw sax, waaw.
Voilà. Effectivement, donc ñëwal, vas-y.
Loolu laa bëgg a wax, ma ne même bu dul TFM kase, du benn du ñaar la ñu gis Badara Gadiaga mu toog feneen di wax ay wax yoo xam ne wax yu ëpp la. Dañu jàpp ne TFM ñoo leen bàyyi loolu, mais ñaata site internet ak ñaata télé ñoo leen invité ñuy toog di wax ay wax yoo xam ne wax yu waxuwul la, wax yoo xam ne tegul fenn. Gis nañ ko ci Abdou Nguer, gis nañ ko ci moom moomu Badara Gadiaga ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañuy toog ci plateau yi di def ay jugement de valeur, di yàq ak di saboter wala dara. Gis nga, boo doonee kuluna, boo doonee bandi, boo nekkee wëyu, boo nekkee ku capable, ni nga defee dong nga mën a jëfee. Amadou Ba moomu ni mu toll dong la jëfee. Parce que boo nekkee wuyu, nekk bandi, mën a toog nit ñi woor ba ngoon, calculer woo doomu aadama yi, calculer woo nit ñu baax, ñu responsable, ñu mën a toog di la seetaan, nga toog ci télévision bu toll ne Futurs Médias, nga toog fa di fa wax ay wax yu rëy, di fa toog di fa wax ay bal, dafa ëpp saa ses. Dafa am leen loo xam ne mooy li may wax chaque jour, bu ñu jógoon tey dal seen kaw, nga dégg ñu naan waaw, nguur goo xam ne tëje liggéey ñu du tëje wala dara. Kii mel ne Abdou Nguer, li muy wër di wax dafa met, dafa day waar. Barki Demba Ndiaye, li mu wax ci Ousmane Sonko ñu ngi koy dégg. Kii tamit la même chose. Tey gis nga ñoom waruñu ko woon booleeg Amadou Ba, da nga ko waroon booleeg kuluna bu mel ne moom. Jikkoy kuluna, kuluna koy faj. Gis nga ni kii ni Ousmane Sonko affronté Macky Sall. Ñuy jaay kuluna, ñu jaay leen a gën leen a kuluna. Affronté leen, marché seen kaw, dox leen ba ñu avancé.
Parce que Amadou nee na bi muy ñëw ci émission bi, waxoon nañ ko ne ko quand même bu mu dem parce que dafa hostile, mais moom dafa bëgg a leeral rek. Wax dëgg Yàlla moo tax mu ñëw.
Parce que kooku responsable la. Dañ koo yar fañ ko war a yar, mu juddoo fa mu war a juddoo, yaru, am éducation de base. Boo ko xoolee ci lu muy wax, waaye boo nekkee wëyu, nekk bandi, toog ci plateau yi, waxu wëyoo, waxu bandi ngay def. Amadou du ko si fekk si, parce que bu ko si fekk si woon sax laa la wax, Pastef xeeb ko, sénégalais xeeb ko. Nit ku ci nekk ni nga toll noonu lay jëfee. Moom noonu Badara Gadiaga noonu la toll, moo tax noonu la jëfee. Waaye du TFM kese, dañ ko war a bàyyi ñenn nit ñi nga xam ne ñooy toog ci plateau yi, ñu jox leen ay valeur, ñuy toog pour xaste ak di ŋàññaate, di jël ay wax yu rëy di ko jël di ko wax. Du yoon. Abdou Nguer a ngi nii, fu ne ñu teg ko fa, naan ko moo gagné meilleur chroniqueur. Meilleur chroniqueur gi nekk ci kër gi di Amina, liggéey na fi leneen ba gagné ko, waaye ma même pas lii.
Ñu bari ñu ngi wax ci commentaire yi ne nguur gi dafa war a jël ay dogalam ci.
Dafa war a jël ay dogalam. Loolu dama ko fi yàgg wax. Gis nga lii ñu leen may nii, Macky Sall mosu koo may kenn mbindeeful ku daan toog ci plateau di wax dara. Mais lii ça cesse. Dañoo bëgg a exagérer ci kaw nit ñi, xaste beeg, saaga beeg, ŋàññaate bii nga xam ne moom la ñuy wër di ko toog ci kaw plateau yi di ko wax, dafa doy. Ba Badara Gadiaga depuis Walfadjri ba tey mi ngi wax fépp fu mu toog, wax ji du rafet, wax ji day ñaaw, day salte. Li ñu bëgg nag, Pastef du leen ci fekk si, ndax tey buñ ko defoon tey, bu ko Amadou tontoon tey fa mu ko doon woo, kon danañ naan waa Pastef ñooy toog fi di saaga wala di wax nangam. Dañu war a jël kullu kuy toog ci plateau yi di saaga kat, di wax wax ju ñaaw, wala ñu lay fay ngay toog di wax ay wax ju ñaaw, ñu jël la nokk la ci kaso bi. Lii la ñu war a def, su ko defee mu jeex. Ñaata nit la di ngi toog di saaga nit ñi, di xas Pastef, di xas Ousmane Sonko, di jàpp ay liggéey, ay seeni liggéey yi ñuy def, ñu di ko salteel.
Parce que ba tey Dossier Abdou Nguer ak kii di Azoura mu ngi woowaguñu kii di Abdou Nguer, jotagul convocation.
Du yoon.
Mais quand même Azoura porté na plainte ci li mu ko wax kuy sa baay.
Waaw, xam nga loolu mooy reewande gi ma wax. Politique, ana politique ak an sa baay, lu sa yoon ci yow? Koo xam ne tey gis nga mu bind Azoura Fàllu Fall, nga ne kii Fall Fàllu, nga ne yow kii Fall la sant, ñëw taxaw di ko yàq der wala dara ak di ko saaga. Politique la moo ci baayu jàmbur. Azoura mii politique, ngay toog Azoura di waxal Pastef, yow ngay toog ne yow da ngay wax ak ay kuluna. Léegi yow lan moo ci ngay ñëw di laaj nit ki la kan mooy baayam? Dañ laa laaj, laaj loo kenn ay baayu jàmbur ak ndayu jàmbur. Mooy reewande gi may wax ak manque d'éducation de base. Éducation de base, Bamba, lu baax la ci doomu aadama, te ñu bëri dañ koo manqué. Gis nga li may wax naan boo juddoo ci pajaas, loo am matelas nga koy jëndee, boo juddee ci peron nag, loo am mergat nga koy jëndee. Lii la ay baadoola lañ yoo xam ne moom la ñuy jël di leen teg ci télé yi, ñiy toog di xas nit ñi, ñiy toog di wax nit ñi, di def ay jugement yoo xam ne teguñu ko fenn, rafetul. Te gis nga même bu ko Abdou Nguer, bu ko Azoura tëjulee, maa la ko wax, ci kaso bi la jëm bu wàññiwul. Nii muy def noonu, mook Badara mii, wallaahi ci kaso bi la ñu jëm. Parce que du Ousmane Sonko moo leen ne plainte, du Jomaay, du kenn moo leen ne plainte, mais dangay dem ba nga xam ne, parce que ñoom du ñu n'importe qui ci dëkk bi, dañuy dem ba nga xam ne procureur mooy jóg taxaw carrément, xam ne ni lii dafa ëpp.
Lii ñi nekkee ci plateau yi di wax ak di xaasa, di xasante, di saagante en plein weeru koor, am na leen loo xam ne dafa ëpp. Amadou Ba nag nit ku baax la, nit ku ñu yar la, nit ku am respect la. Ku yaakaar na da ngay ñëw pour dominer ko ci ay saaga ak xaste wala dara, mu jaral la nga génnee say vie privée, xam nga yow sa bopp ngay yàq waaye yàqoo nit ki.
C'est important. Alors balaa may ñëwaat ci Jimbori yi, je rappelle que ñu ngi àndandoo ak Senwave, donc transfert d'argent la bi nga xamante ne bi moo gën a gaaw.
Seen Wave.
Voilà, ëpp sécurité Ngoné. Donc Senwave nag, donc yéen waa diaspora bi, xam naa ne vous êtes nombreux, macha Allah, di ñu seetaan. Vous êtes plus de 3000 personnes di ñu seetaan donc un peu partout. Lii ma leen di ñaan mooy télécharger leen seen Wave, yéen ñi ko amagul, donc ngir mën a yónnee xaalis fépp foo leen bëgg, ndax mooy transfert d'argent bi nga xamante ne bi moo ëpp sécurité ci àdduna. Donc bi ñu ko saytoo, loolu la ñu xam ne sécurité bi, macha Allah. Ba pare, li ci gën a neex mooy amul fu mu lay yamale. Bu la neexee nga yónnee ko ci compte bancaire nit, bu la neexee nga yónnee ko ci Wave nit, bu la neexee nit ki nga ko yónnee aussi jot ko ci Orange Money am. Donc yow yaay def sa choix. Bu fekkee ni jël nga application bi di ci yónnee sa xaalis, yaay xam ndax Orange Money la ko bëgg a jotee, Wave wala ci compte bancaire am. Donc mais nag li ma leen di ñaanaat encore mooy utiliser leen code promo Feeling. Yéen aussi dinaa leen may 10% de bonus, donc 10 € yoo xamante ne bii donc dañ leen koy may bu fekkee ne da ngeen di télécharger seen Wave ba pare utiliser code promo Feeling. Donc loolu sunu téléspectateurs yi nekk un peu partout ci diaspora bi, yéen la ñu ko jagleel. Donc àndandoo leen ak seen Wave, jàpp leen ni moom moo ñuy gunge ci émission bi. Dinaa ci ñëw ci ni mu gën a yaatoo. Alors Jimbori yi, ñu ñëwaat ba tey ci li nga xamante ne bii rek moom mooy lii débat bi tey. Nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla, kër Youssou Ndour fi mu toll amoon na Birima, je sais xamatuma fu mu ne. Te Birima xanaa du Badara Gadiaga dafay taxawaay peut-être taxawaayu Birima. Parce que Birima aussi nii la ñu ko doon ŋàññee, nii la ñu ko doon.
Mu dem ba ne Macky Sall moo ko teg foofu.
Ok.
Xam nga lu mu la wax. Mais xam nga tey tamit Bamba, wax dëgg Yàlla, nguur gu bees gi, ñun ñii ñoo ko fi teg. Ñoo ko fi teg, c'est-à-dire mooy ñun ñoo leen votel teg leen fi. Dëgg la wala du dëgg? Mais tamit xam nga sànq yaa ngi ne Abdou Nguer ni Azoura Fall ni Badara Gadiaga, du dëgg? Est-ce que xam nga wax dafa am par niveau. Xoola léeg-léeg sa kër yow, am na fa sa doom boo xam ne boo paree yónnee moom ngay yónni. Du dëgg? Léegi kii yónnee ki ñuy war a yónni, bu demee ba mel ni ki war a yónnee, léegi ñiy yónnee fan lañ nekk? Exemple tey xoola Abdou Nguer, soo ko doon seet tey carrément ak Azoura Fall, wa coow li ñu coow du seen coow ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla. Est-ce que xam nga loolu? Parce que tey xam nga coowal parent nekkatul sa coow. Am na wala amul? Ba pare xeexal Ousmane Sonko jarul dugal say parents yow. Am na wala amul? Du dëgg? Ba pare Ousmane Sonko aussi gisoon naa ni ba mu tolloo ci xeex bi ku mënoon a xeexal boppam la. Parce que kër gi ñu demoon wër ko du woon suñu kër ñun ñii, këram la woon. Du dëgg? Donte ñun xeexle nañ ko. Am na wala amul? Léegi Abdou Nguer li mu doon, est-ce que xam nga Abdou Nguer li mu doon ak Badara Gadiaga, Pastef ñoo leen ko def.